Ne ko mu pare rek.
Mu pare ci lan?
Mu pare rek.
Mais mu pare, c'est vague ci ban côté?
Mu pare ci côté yëpp. Voilà.
Mais est-ce que c'est que joueur yomb na? Parce que yéen ku leen xam-xam ne seen moitié vie yëpp yéen a ngi koy def au niveau de l'extérieur, seen famille, njaboot fii lay faral di nekk. Anan ngeen di dundee loolu yéen ñaar?
Waaw, yombul, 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 parce que déjà même ci relation bi sax yombul woon. Waxuma laa nekk boo leen marié yoo quoi. Donc c'est pas une chose facile quoi. Mais on va gérer, on va chercher de gérer la situation quoi.
D'accord. Mais ci biir loolu, sénégalais bëgg nañu xam tamit ban club ngay évoluer pour tamit ñu lay bëgg di bàyyi xel.
Maa ngi woon bon Monza benn.
Malick, xanaa dañu recommencer waat à zéro rek.
Non, non, non. Bon, fan ne juste rek dama koy wax rek mu préparé quoi. Waaw, mu pare ci côté yëpp rek.
Mais mu pare ci ban côté?
Maa bëgg a xooloo rek mais.
Mu pare ci ban côté?
En tout cas nekk mu pare.
Mais mu pare ci ban côté? Psychologiquement, moralement wala?
Dans tous les côtés. Voilà, mu nekk mu pare dans tous les côtés.
D'accord, mais ci biir loolu, est-ce que sëy ak joueur yomb na? Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, seen moitié vie yëpp da ngeen koy def au niveau de l'Europe yi, moom mu nekk fii, seen famille nekk fii, nan ngeen koy gérer?
Waaw, yombul, yombul vraiment, parce que waaw, parce que même ci relation bi sax da ngay gis ni da doon metti quoi, xam nga, parce que relation à distance dafa metti. Ba pare man, xam nga, boo ñëwee vacances doo am temps, tout ça, après delluwaat. Donc cela veut dire que genre nekkul daal benn affaire bu facile quoi. Mais on va chercher de gérer la situation, de jéem a adapté wu quoi.
Mais mën nañu xam ban club ngay évoluer? Sénégalais yi naka bëgg nañ ko xam pour di la suivre.
Waaw, man Atalanta laa njëkkoon nekk, Primavera, après ma dem Monza, léegi instant bi nag maa ngi foofu noonu, oui.
D'accord, muy ba tey diwaanu Italie wala?
Waay, ba tey Italie, waay.
Bi ba tey Italie.
Waay.
D'accord, moom jox na la message fort. Yow nag tey boo koy delloo message fort tey, lan lay doon?
Message, waaw, man dama koy, pour man moom xam na lépp ba pare déjà.
Na de.
Xam nga.
Bu mu la gën a joŋee nag.
Non, wax naa la ko ba pare déjà.
Mais wax na.
En tout cas daal na pare, wax naa la ko. Voilà, su ma ko jox tamit message foofu, dama ko naan voilà, xam nga, mu gën a concentré wu daal ci sëyam quoi. Voilà, loolu laa ko wax.
Loo fi may ko message mu dégg.
Non, man moom sax xam ne man dama ko bëgg ci moom.
Mais bëgg bi fan nga ko yemale? Degré bëgg bi fan la toll?
Amul degré, amul degré.
Amul degré. D'accord, ci biir loolu tey gis nañ ne takk jàkka rek ngeen woote, foo sànni mbattu mu daal di takk. Sénégalais yi jóge nañu partout ñëw bokk ak yéen bànneex bi. Lan nga yëg?
Te rek waaw, mbégte ak contentement. Li ma la waxoon sànq rek, lii yëpp dañ koy sant Yàlla, parce que bu ko neexoon kenn du ñëw, xam nga. Mais peut-être tamit baaxu fànn ne moo waral lii yëpp. Waaw, moo tax ñun ñëpp wuyu si ko. Donc vraiment man moom kontaan rek laa ci am quoi. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Tey looy wax ci sa goro Daba Sëy mi la may jabar?
Waaw, kooku moom mënu ma wax ci moom. Billaahi, xam na man xam na, xam na man xam naa. Dama koy ñaanal Yàlla rek ak gudd fan, waaw.
D'accord, ci biir loolu nag dégg nañ ne tamit da ngay évoluer ci TikTok bi, di TikToker en même temps. Ak sénégalais maanaam ñu ngi lay suivre bu baax a baax a baax. Looy wax ci loolu?
Waaw, loolu noonu peut-être gars yi bëri comprendre nañu quoi. Des fois gars yi naan sax yow tiktokeur nga wala yooyu, mais man xam nga man dama nekk nitu jàmm ba pare bëgg kafree. Boo seetloo sax vidéo yu bëri yu may def sax, damay toog sama xarit yi, xam nga rek, def vidéo noonu. Donc cela veut dire que man dama koy def rek pour plaisir nii quoi, pour fo, parce que man maa mel noonu, xam nga. Des fois nag jëm ni ma koo teree ba sonn wala kii, mais xam nga rek man daal maa nekk nit bu am jàmm ak yooyu quoi. Moo tax may, xam nga, voilà, ma nekk def TikTok ak yooyu daal. Mais en tout cas daal fo rek daal laa ko kii jàppee. Waaw, du dara.
Tey nga dugg cour des grands, looy wax sa mbokk, sa xarit yeeg mbokk joueur yeeg am di jàmm yi nga xam ne duggaguñu cour des grands, ban message nga leen di jox?
Waaw, dama leen wax rek ñu takki jabar rek, ñu am jom rek dem takki jabar. Conseil naa leen ba sonn, xaar naa leen ba sonn, moo tuma leen a xaar nag. Donc daal li ma leen conseil mooy dama leen takki jabar, parce que li may yëg nii neex na trop.
Neex na de, ah. Bànneex bi jéggi na dayo de.
Jéggi na dayoo trop.
Ah.
Waaw.
Merci beaucoup Ibou Diop, ñu ngi lay daal di jaajëfal. Waaye du ma dem te joxoo message Fatou Néné. Mbëggeel gi laa bëgg nga wax ko ko muy dégg, loo koy wax?
Ma ne la xam na man xam na instant bi xoolal dama ko wax naa la instant bi aw ma parole.
Non, wax ko, mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg.
Dama la bëgg ba dof, voilà. Ti amo, jeex na.
Merci beaucoup.
Jaajëf, maa leen jaajëfale, merci beaucoup, kontaan naa.